Jamba Jóob, Jamba Jóob, danga taaru. Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, danga taaru. Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, bu la neexee daagu.
Ok, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa adduna bi, donc di nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Donc man sama tur Milk Mind la, mooy turu artiste bi quoi. Bëgg naa ñëpp.
Yaru nga, taaru nga, jekk nga, tabe nga, xale bee rafet kaar, macha Allah. Dinaa la takk def la jabar, inshallah. Yaay sama tomate rouge, tu es mon petit chaperon rouge, je te protégerai des loups. Dootoo mer, dootoo xiif, allez, on y va jusqu'au bout. Nañu kaf, nañu foo, bu la neexee sax ñu oyo. Lu yëngu lu ne, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Xool naa ba xool xam ni yaay sama amul bàyyi. Fi nga ma kepp koo fa kepp xam ni moos du bàyyi. Ki moo baax ci man, man maa baax ci moom. Moo ngi kuul ci man, man maa ngi kuul ci moom. Ku ci mënul wax, kuulal sa kuul. Am nga yar ak teggin, delloo naa sa nekkin. Mbëggeelu géej nañ ñu baa ñu féey, mbëggeelu géej nañ ñu baa ñu féey.
Yeah, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum kuluhum. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni nem bi bii attentat la, yeah, from Yëmbal.
Man moom, peut-être mën naa ne ba ma commencé ci hip hop bi yàgg na, yàgg na, depuis Thiaroye la, parce que Thiaroye laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Yàlla boole ma ci benn crew bu tudd Flam ji, yeah, ma nekk fa. Donc yàgg fa ba Yàlla jëlee ma fa, donc indi ma fii au niveau Mbedd Fass, ma dëkkaat fii. Donc Yàlla def tamit ma voyage yi ñëw ba teewul ba léegi ambition bi ak principe bi ak bëgg musique bi dafa nekk ci man quoi. Voilà, noonu la, noonu la demee. Yàgg na trop, depuis 98 maa ngi ci art bi. Waaw, mais moment bu après, mais tukki bi ma tukki tamit daf ma xawoon empêché tuuti donc ci musique bi ma nekkoon quoi. Mais lu ñuy wax rek, ndox du bàyyi yoonam te alkaati du bàyyi dóore. Xam nga, évolution moom day am ci musique quoi, parce que bi ñu xoolee hip hop bi fu mu newoon démb ak fu mu nekk tey, am na tuuti différence quoi. Parce que jamono yu njëkk ya, suñu papa yi xamuñu woon donc musique bi ñuy def, parce que musique bi temps yi dafa métti woon, comprendre nga, par rapport léegi ak musique bi ak fu muy toll, parce que toute évolution day am ci àdduna quoi. Dafa mel ni jamono yooyu sax ay call amul, ay téléphone amul quoi, comprendre nga. Mais tamit day màgg. Même boo xoolee côté États-Unis, hip hop bi ñu doon teewal démb ak bi ñuy teewal tey, donc am na tuuti différence quoi.
Man moom game yàgguma ci, yàgg naa ci, parce que maanaam rakk laa ci rek, nekkoon booy bu ndaw ci koñ bi, xam nga, bëgg hip hop, grand frère yi di ko def, jaar seen tànk ba commencé nekk ci, xam nga, nekk ci depuis 2015 ba léegi ñu ngi ci di wëy, nekk ci benn kuréel bu ñu naan PNB, xam nga, di leen bëgge waale de passage, mafia bi. Ñu nekk ci di liggéey, di dox di dox, xam nga, yenn saa ñu dem studio, dem daje grand frère yi foofu, toog ñu lay jox ay conseils, nga leen di déglu. Ci lañ dem ba maag Malick, ci lañ filante quoi, ci lañ commencé yëgante. Mooy loolu noonu, courant bi am, ñu nekk, mu nekk sama grand daal, ñuy liggéey di job job bu nice. Waaw, 2015 ak léegi mun naa ne jotu ñoo def dara, mais dañ doon def ay sound rek di ko dugal ci YouTube bi quoi. Mun naa ne parce que boobu ba léegi géemaguñ, parce que boobu dañ doon rabantu rek ndax ay fosco genre yu mel noonu, mais bëggoon nañ ko quoi, mais xamuñu woon nu ñuy jaar te xamuñu woon dëgg-dëgg tamit lan mooy rap hip hop quoi. Parce que pour ñun da ngay ñëw def son rek, xam nga, dugal ko, tas ko ci gars yi yooyu noonu. Loolu lañ doon teewlu. Mais après, par la suite, ci lañ demee ba xam ni maanaam dëgg la quoi, du caaxaan. Ci lañ defee ay sound, présenté ko gars yi, mooy loolu noonu. Sa waay dama doon ñëw studio fu mu fala at ji, maa ngi koy béggee, doon fa dem di daje, di dem di dem di def ay sound. Yenn saa yi ma dem foofu noonu ceene def écoute, parce que xam nga rek li nga bëgg dëgg-dëgg jóoga ko mën a amee fa ngay mën a dem nga toog, xam nga, ci la ñuy ci laay dem di dem ba dajeeg moom foofu. Ci lañ filante, xam nga, mooy jox ay conseils. Anyway, ñu dem toog benn jour, mu ne pourquoi pas ñu def benn son, xam nga, ci lañ yëgante def son bi.
Musique bi dafa dem ba dafa telluwaat, dafa delluwaat ci loxo new generation bi. C'est-à-dire booy bi, man li ma gën a sax neex ci moom mooy respect bi mu am quoi. Dafa am dal te dafa gëm lu muy def, parce que aji suma gaañ la, maa ngi bëgg aji di bëgg ñoom pulloo, ñoom ñëpp maa leen di ziar ak ñoom ans quoi.
Fu mu fola.
Waaw, fa lañ doon dajee. Bu doon booy bu dal et puis tamit booy bu am talent, dafa am talent nag, macha Allah quoi. Yàlla da koo may vraiment, dafa mën lu muy def quoi. Donc am na respect, am na dal, ba Yàlla def nag ñuy toog di waxtaan dañuy waxee rek, parce que loolu fa Yàlla la quoi. Yàlla mooy boole ay doomu aadama quoi. Xam nga, am na lu nekk ci man, am na lu nekk ci moom, di jël loolu lépp ñu boole ko nag. Mooy fréquenté gàllam tamit quoi. Ba may fréquenté gàllam ba gis tamit papam tamit doon pa bu baax, parce que li ñu def lépp ci loxo papam la. Papam moom moo ñuy gérer suñu lépp, pour waxante dëgg quoi. Waaw, loolu nag moom moo indi lii.
Waaw, sa ton son bi moom, maa moom ñoo ko bindandoo quoi, parce que dañ ci doon waxtaan maa ak moom, comprendre, di wax ci qualité jigéen. Xam nga son boo ko dégloo, love la. Mais love buy wax ci qualité jigéen quoi, comprendre, parce que Jàmba Jóob, ñëpp xam nañ ko. Jàmba Jóob picc bu rafet la, picc bu taaru la, mais ki nga koy woyal mooy kan? Mooy jigéen bu deñ quoi. Xam nga, jigéen ju la bëgg te Yàlla tax. Xam nga, jigéen joo xamante ne maanaam moom gëm na boppam, yor na jikkooy ñoom Maam Jaara Buso, nga woyee ko son bi. Comprendre nga, mooy mbëggeel bi nga xamante ne maanaam mbëggeel bu naturel la quoi, mbëggeel bu dëggu, pas mbëggeelu ngelaw quoi. Léegi jël son bi nag delloo njukkal suñu soxna yi ci son boobu. Loolu moo indi Jàmba Jóob bi.
Yaru nga, taaru nga, jekk nga, tabe nga, xale bee rafet kaar, macha Allah, dinaa la takk def la jabar, incha Allah. Yaay sama tomate rouge, tu es mon petit chaperon rouge, je te protégerai des loups. Yee dootoo mer, dootoo xiif, allez, on y va jusqu'au bout. Nañu kaf, nañu foo, bu la neexee sax ñu ooyoo.
Xale bu njool ci kaw, xale bu njool ci kaw, yam ci loxo, koo koy Jàmba Jóob, da nga taaru, gàtt tànk, néew làmmiñ, rafet juddu, teg ci maandu. Ki ma doon seet gis naa ko, li ma doon làmb daj naa ko, li ma dal xamuma li mu doon, daf ma dab ci sama yoon, ci sama xol la dëkk di ma tooñ, ub sama bopp, jaxase sama mind bi. Comprendre nga, dafa jaxase sama mind. Xale bu jigéen bi dafa dem ba jaxase sama mind, parce que parfois damay am problème connexion sax, mu yónnee ma ko. Parfois day dem marché sax jëndal ma benn t-shirt bu nice. Parfois damay am stress, moom mu ñëw ma dindi loolu ci man. Parfois damay mer wéet, moom mu ñëw dindi wéetaange gi ci man quoi. Voilà.
Boo xoolee maanaam son bi dafa lépp maanaam ay qualité am, maanaam daa wax boppam quoi. Nekkul loo xam ne tey jii dañ ko toog, dañ ko liggéey quoi, maanaam parce que lépp dañ ko toog teg ko sur table, bind ko, tracé ko lépp comme ni nga koy gisee noonu, comme noonu lañ ko xalaatee ne lii fii lañ koy defee. Partie bii nii Lac Rose lañ koy yóbbu, partie bii Cité Aline Sow lañ koy yóbbu, partie bii, partie bii, parce que dañ ko teg scénario, dañoo bind scénario bi quoi, teg lépp ci table bi, xam nga, job ko nuñ ko war a joobee. Moo tax alhamdulilah, Yàlla may nañ ci ndam bu baax a baax.
Waaw, comme sa waay nu mu ko waxee rek quoi, parce que lépp lu ñuy wut tey hors side mi ngi suñu side. Xam nga la tey lépp lu ñuy wute biir town mi ngi Yëmbal, mi ngi benn face quoi. Comprendre nga, mi ngi suñu side fii, mi ngi ay Mandela, mi ngi woo Rebo, mi ngi ay sax Lac Rose, parce que Lac suñu ginnaaw side la. Comprendre nga, looloo tax ñu xalaatee noonu. Et puis tamit pour mu rafet, am tuuti taar, comprendre nga, ñu mën a décorer vidéo bi, génne challenge vidéo bi quoi, gars yi ñëpp mën cee yëg seen bopp.
Waaw, xanaa di bëggee rek mafia bi, PNB bi, bëggee mafia bi ñëpp, xam nga, di wax ni gars yi bu leen maanaam bu leen tiit, bu leen ragal quoi, parce que maanaam ñun fi ñu jëm xam nañ ko, xam nañ li ñu yëpp, xam nañ tamit aussi lu ñu yor, parce que maanaam ku yor pistolet maanaam du xeex ak borom flèche. Te incha Allah maanaam loolu dina leer ci bëtu jaamu Yàlla yi. Di wax ni tamit maam waaw, dinañ xam ni maanaam lu bees am na quoi, te ñu maanaam game bi dafa am lu bees lu fi ñëw quoi. Loolu noonu na ci gars yi bàyyi xel. Waaw, na ci bàyyi gars yi bàyyi xel bu baax. Di leen wax nag suñu vidéo na ngeen ko teg, parce que maanaam vidéo bi foruñu ko, ñaanuñu ko, ketuñ ko, dañ ko liggéey ba pare. Son bi aussi dañ ko liggéey. Maanaam Sénégal dañoo war a jàppalante. Art bi maanaam war na mën a gën a jéggi fii. Bu xoolal musique nigérien yi nu mu évoluer, maanaam ñun suñu musique war na mën a raw foofu noonu. Mais maanaam comme ni ko gars yi di waxee, xol yi moo àndul. Dañoo war a boole lépp doon benn. Xam nga, bu góor jàppee ci góor, góor rek yegg fa Yàlla. Te nee nañ benn lam du yëngatu foog ñaar. Kon gars yi nañ jàppalante, xam nga, ku nekk jàppale moroomam. Art bi yaatu na. Sénégal ñëpp bu ñu doon def art, ku nekk dina mën a déglu moroomam. Kon gars yi nañ jàppalante, xam nga, boole xol yi. Di wax ni maanaam loolu daal moo fi xaj quoi.
Hip hop bu ànd ak njaru nopp, xam nga, mi ngi ñëw. Hip hop bu ànd ak njaru nopp, ñun waaw moom la ñuy def quoi. Te boobu moom wax dëgg Yàlla mi ngi ñëw te dina dugg ci xolu jaam ñëpp. Incha Allah. Mais après tamit ñi nga gërëm Awadi. Franchement Awadi, man waxuma ko pour li ñu ñëw sa biir gàlle, mais dama la xam quoi, parce que da nga doon nit ku baax. Yow da ngaa bàyyi sa temps, bàyyi sa lépp pour culture hip hop bi dem. Te gis nañu jéego yi ngay teg. Vraiment gis nañ sa taxawaay. Yal na la Yàlla defal jàmm. Yal na la Yàlla sàmm. Et puis képp kuy yëngu ci wàllu culture wala nga yëngu ci wàllu musique te nga nekk au niveau banlieue bi, bàyyi sa xel Awadi.
Surtout.
Parce que grand bu nice la quoi, mi ngi def affaire bu nice te day dem. Ci kattanu Yàlla mbaaxam quoi. Ñu ngi bëggee Binta nag, moom tey teewul. Ñu ngi bëggee ñoom Mohamed Soxor Ciseau, Ciseau d'or, sama frère, moom it mi ngi waaw ci groupe bi la bokk quoi.
Ak Son Design.
Yeah, Son Design.
Moom moo defar yére ci clip bi, benn gain bu cool, ñu ngi lay charré.
Waaw, ñu ngi bëggee mafia bi nag. Mafia bi mooy ñi ngay teew nii, ñi nga gis
Waaw, gars yi nekk ci ginnaaw, ñoom moom ñoo gérer mafia bi quoi. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Sigil ñooñu, bu ñu sigilul maanaam fu ñu jëm mooy maanaam ki ñu jiite.
Kooku bu ci jàppul, kenn mënu cee jàpp. Te maanaam ñun xam nañ taux de chômage bi nu mu toll. Xam nga lu mu la wax nii, jeunesse bi nag, maanaam bu leen maanaam nguur gi bu ñu mënul jàppale, ñun kenn mënuñoo jàppale. Nan ñu ngi koy wax nag, maanaam mu jéggale jëlale, parce que maanaam fii nii maanaam dëkku jàmm la, te Sénégal jàmm moo fi xaj. Leneen lu ñu fi jéem a incarné rek day metti. Te xam nga ni moom maanaam jamono fu mu toll nii instant dafa changé, te ku nekk xam nga li nga bëgg, te ku nekk tamit xam nga fi nga jëm. Te jeunesse bi boo leen xoolee xam ne dañoo déterminé, xam nañ fu ñu jëm, xam nañ seen ambition, xam nañ luñ bëgg. Ne serait-ce que xam nga ñu def ay affaire, ay emploi yu bari, jàppale gars yi ñu liggéey, université yi mu yaatu, xam nga dagal respecté bourse yi, nit ñi am seen jàmm, xam nga Sénégal mën a nekk ci jàmm quoi. Loolu la ñuy wax Macky Sall mu jàppale ñu ci.
Waaw, comme ni ko Pi waxee, ah, instant bi c'est que gars yi li ñuy wax rek, parce que lu fees ci xol moom mooy loolu quoi, rek action day am quoi, parce que gars yi dañoo dem ba dañoo ñëg ba Yàlla dimbal nañu ba ñu yeewu nañu. Gis nga yeewu bu ñu yeewu dafa am solo, am na solo trop, parce que lii am ni Macky Sall moom dina ci tirer ay leçons quoi, te dina ci nekk nit. Waaw, ñun ñoo war a jël suñuy matuwaay, comprendre nga, jël suñu responsabilité quoi, muy askan bi. Ba pare tamit ñu boole xol yi surtout. Askan bi tamit nañu boole seen xol quoi, nañu yéenante jàmm, ñu boole xol yi, nangoo liggéey, di dem ak xel mu sell quoi. Waaw, li ci des nag fii, ku toog fii boo defee loo warul def rek, gars yi mooy loolu, dañuy dal sa kaw quoi, voilà.
Sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, danga taaru. Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, danga taaru. Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, bu la neexee daagul. Sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, picc bu rafet laa la tuddee.
Ay yaru nga, taaru nga, jekk nga, tabe nga, xale bee rafet kaar, macha Allah, dinaa la takk def la jabara yow, incha Allah. Yaay sama tomate rouge, tu es mon petit chaperon rouge, je te protégerai des loups. Dootoo mer, dootoo xiif, allez, on y va jusqu'au bout. Nañu kaf, nañu fo, bu la neexee sax ñu ooyoo. Lu yëngu lu ne, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Xool naa wa xool xam ni yaay sama amul baay. Fi nga ma kepp koo fa kepp. Yee ki moo baax ci man, man maa baax ci moom. Nga ni ci man, man maa ngi cool ci moom. Ku ci mënul wax, kuulal sa kuul. Am nga yar ak teggin, doyloo naa sa nekkin. Mbëggeelu géej nañu baañu feey, mbëggeelu géej nañu baañu feey.
Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, danga taaru.
Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, danga taaru.
Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, bu la neexee daagul.
Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, ci bu rafet laa la tuddee.
Xale bu njool ci kaw yem ci loxo, kokoy Jamba Jóob, danga taaru. Xale bu njool ci kaw yam ci loxo, kokoy Jamba Jóob, danga taaru. Gàtt tànk, néew làmmiñ, rafet juddu, teg ci maandu. Ki ma doon seet gis naa ko, li ma doon làmb daj naa ko. Ki ma doon seet gis naa ko, li ma doon làmb daj naa ko. Li ma dal xamuma li mu doon, daf ma dab ci sama yoon, ci sama xol la dëkk di ma tooñ, ub sama bopp jaxase sama mind bi. Ki ma doon seet gis naa ko, li ma doon làmb daj naa ko. Ki ma doon seet gis naa ko, li ma doon làmb daj naa ko. Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, danga taaru. Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, danga taaru. Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, bu la neexee daagu. Jamba Jóob, sama Jamba Jóob, Jamba Jóob, picc bu rafet laa la tuddee.